Salaam la mi fa sama gars yi, ziar naa leen. J'espère que yéen nga am jàmm bu baax a baax a baax. Alhamdulilah. Sama gars yi ñu faral di seetaan Famille Sénégalaise saison 2, gars ñu ñëw def benn analyse jëmale ko si ki nga xamante ni moom moo di Marietou. Sama gars yi, mu mel ni kat Marietou dafa organiser pour lan waa kër gépp toog pour woote li nga xamante ni moom moo di jàmm, séddale li nga xamante ni moom moo di ay ku nekk jour bi nga ay. Mais dafa mel ni sama gars yi, Marietou nag jàmm ji nga xam bëgg na ko woote si kër gi dafa nar a jur li nga xamante ni moom moo di ay. Li tax ma ni dafa nar a jur li nga xamante ni moom moo di ay, ndax ki nga xamante ni moom moo di Marietou woote na leen pour woote fi jàmm, waaye dafa mel ni ñoom ñëpp kenn jëfewu ko. Ñoo ngi toog si biir salle bi, ku nekk ñoo gaaruwande seen biir, ku nekk naan lii lay def. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Alima nag, Marietou nee na ko da ngay togg samedi dimanche, mais nag Alima nee na ko man du ma togg samedi dimanche ndax damay liggéey. Samedi dimanche la am pour noppal, damay xëy suba, jour yi ma war a liggéey damay xëy dem togg ji, du ko defee dugal ko si frigo. Mais nag kii di sagarloo na àndu seeg ki nga xamante moom moo di Alima, nee na ko da ngay def li nga xam ne moo di sa moroomu jeeg yi. Ba tax na indi na fi xuloo bu métti métti ci ñoom seen diggante. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo Marietou gis na ki nga xamante ni moom moo di Alima ni ko dama bëgg la nga jàppale nga jéem a togg li nga xamante ni moom moo di samedi dimanche, du ko defee kii di Biga dina la jéem a jàppale li nga xamante ni moom moo di si togg. Mais nag ki nga xamante ni moom moo di Marietou neen ko waaw, d'accord naa si ak yow, waaye yow lag yaa tax moo tax ma tàgg ma kii di gaa maa ngi tudd. Mais ki nga xamante moom moo di Alima nag nee na ko waaw, d'accord naa si yow ak li nga wax, waaye yow rek yaa tax, waaye taxut ñi nga xam ne ñoo toog si salle bi. Mais nag kii di ba réglé loolu ba ñëw rek, mais en tout cas kii di Soxna Batoor indiwaat na fi beneen xulo si noonu. Soxna Batoor nag mi ngi lay wax kii di Koddu jeeg la may jeeg, kon nag kii di Koddu dafa war a togg ndax ñun ñëpp ñoo boole yem si kër gi. Mu mel ni sama gars yi, Soxna Batoor mi fa séenul pour indi li nga xam te moom moo di jàmm si kër gi, ndax jàmm du ko yitteeloo dina ko indi si kër gi.